Moo de Sidi Barham Nurul Huda feeñ na Soodaan Seydi Barhama. Texe ñeel na leen yéen mi ndeefi soppu Baram, dangeen dëkke xelliina Seydi Barhama. Xàmmee li nga xamoon ku la gétteeti ne ko yaa njool, ku doon laajte Faali ngoyangi Seydi Barhama. Xàmmee li nga xamoon ku la gétteeti ne ko yaa njool, sangi njaayay xamle suñu baay Seydi Barhama. Haw si diggi mandi mardab la nga da sentu dee, kalamay ndox mooy sa seweta Seydi Barhama. Baleen jikkoy purox day mabbu jëf dire ki xaarif, daleen gërëm mbër mu leen wan Seydi Barhama. Ba may baxoo ko caamen sama makaan jëm si njawara, xal baa ngi may windel may wut Seydi Barhama. Fala fekk seexu fay Banjul mu may xemem loo, ne abal fay du feeñ na Soodaan Seydi Barhama. Seexoog manaan gént naa man bag bu yeb mbooti mboot, boo xay bu jëm si Soodaan Seydi Barhama. Ibrahima Juuf ko naan bay seexu woon ma fa bag bay koste, ndax ma pere sante garba Seydi Barhama. Ibu Juuf ko naan bay seexu woon ma fa bag bay koste, ndax ma pare sante garba Seydi Barhama. Booba laa fa boxoo jëm Sokone di xaar Nurudin, maa ngi teeru bakk bu yee bay Barhama. Seexoog manaan ker bu sufle ni ñépp ba bandoor, mani bariya ter fa garba Seydi Barhama. Ba ñu déggee baatu laa ilaa ba ni ñépp ba bandoor, ne abal faydu feeñ na Soodaan Seydi Barhama. Xamoon nañ ne ker bu jant fenkee ñeseen dana leer, Mam Haaji Ñas bana fi mbar Seydi Barhama. Nañ gërëm Mam Haaji Abdoulaye radiyallahu anhu, wàccal nañu seexu kaamil Seydi Barhama. Mam Haaji Ñas yooni Màkkam wa suleel na Soodaan, wàccee na kibratu Ahmar Seydi Barhama. Seydi Barham ku koy dingat bam jaral la gàddaay, moo lay dalal fa nga jëm yow Seydi Barhama.